Fañ yemoon mooy bima anzala Allah ak bima araka Allah. Kon ñaar la Yàlla wax. Kon Yàlla moom moo wax ni ñetti formule lay wax yoo ndawam. Wa ma kaana li basarin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min wara hijab aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa. Yàlla mooy ñett yi lay wax yoo ndawam. Moom mu yenkeewal ko dara te yónniwul kenn. Mu ne Yàlla ne bima araka Allah, li la Yàlla wan ci atte boobu de nga xam ne nii lañ ko pratiquer. Waaw, aw min wara hijab, wala ma wax ak moom bara dox suñu diggante. Aw yursila rasula fa yuhi bi izni ma yasa, wala ma yónni sama ndaw mu ñëw wax yu la lu ma soob man Yàlla. Mooy ko ne Jibril la ñëwee di ko wax yu Alxuraanu Karim. Waaye Yàlla wax ñett yi yëpp, coraniste yi weddi ñaar, saxal benn, te benn bi rek mooy Alxuraanu Karim. Aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa. Kon loolu Yàlla saxal na. Kon Yàlla nee na: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Boo demee ci Maida 44, képp ku atte wala ma wàccee, Yàlla mën a yéeféer nga. Waaye nag Yàlla ma ne: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka Allah, ci Nisa aya 105. Maa wàccee ci yow téere bi ci dëgg ngir nga atte nit ñi ci la ma la wan. Ah, waxul bi ma anzala Allah de, bi ma araka Allah. Kon yonent bi la Yàlla wan atte, moom mu war a tënku ci atte boobu la. Ñu war a jël la yonent bi atte, ñu atte woo ko. Waaye ñun ñoo xoolal suñu bopp ci Yàlla wanuñu ñun, Yàlla wanuñu ñun, Yàlla wanuñu. Yonent bi la Yàlla wan. Léegi yonent boobu Yàlla wan na, fan la ko Yàlla wanee? Yàlla nee na ko: wala laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi. Bu jubee ñoon la jàngal, bul gaaw wax ngir yàkkamti. Waaw, taajala bihi, inna alayna jam'ahu wa qur'aana. Man Yàlla maa la koy jàngal, maa ko dajal sa dënn ba dara du raw. Fa iza xara'naahu fattabi qur'aana. Bu la ko Jibril li jàngal, na nga topp njàngin ma, bu waxee nga wax. Summa inna alayna bayaana. Après nag man Yàlla, ba Jibril pare, summa la itli summa li taraqi, ba Jibril pare ma leeral la loolu. Kon Yàlla nee na ba Jibril pare mooy leeralal yonent bi. Moo tax Yàlla ni nga àtte nit ñi bi ma araaka Allah, ci la Yàlla wan. Kon bu Jibril pare, Yàlla mooy wan yonent bi nañuy déggee loolu. Bu dee julle, nii la ñuy jullee, fii la ñuy commencé, fii la ñuy yem, bu yàqoo nii lañ koy defaree. Bu dee koor la, kazalika. Bu dee aji Màkka, fii ngay commencé, nii ngay def, nii ngay def. Bu dee umra, nii ngay def, nii ngay def, ba mu leer. Ñun nag ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne saxaaba yi: xuzu anni manasikum, jëlle ci man ni ngeen di ajee. Allahu akbar. Sallu kama raaytumuni usalli, julle ko ne ma gisee may jullee, ndax moom la Yàlla wan, ñee la wanuñu. Muy lu leer. Loolu boo demee surtout Xiyaama aya 15 ba 19 di nga ko fekk foofu la. Waaye nag Yàlla ni moom yonent bi mu daal ñu leeral. Gars yi na nga dégg aay boobu li ñu ko Mbàkke Saaxo leen naxee, mu ne aay boobu la ca kaw lay wax. Yàlla dafa ni: wa ma arsalna min xablika, musuma yónni la jiitu, illa rijaalan, lul ay góor, nuuhi ilayhim, ma leen di wax yu. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, laaj leen borom xam fekkee xamu leen. Bil bayinaati, ci ay preuve yu leer laa leen yoon yónni woon, wa zubri, ak ay jukki. Yonent bi Yàlla yónni jox na la ay preuve, kéemtaan ak ay téere yoo xam ni nañ ne kii lii ka ci Yàlla bàyyee ko. Yàlla nag: wa anzalna ilayka zikra, ma wàccee ci yow zikr bi, yow Muhammad. Waaw, waaw, ba nekk xarful at fi mooy wax jee jeex na. Waaye yow nag nga dégg ñoom ñu ne non, wax ji fe fu mu commencé. Léegi lii Mbàkke Sakho dugal leen ci ñàkk jàng, moo leen dugal ci tooxi doona di ngeen dugg. Kon wa anzalna, waaw ba xarful at fi la, kooku beneen wax la. Yow nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka zikra, maa wàccee ci yow zikr bi, li tubayyina linnaasi, ngir nga leeralal nit ñi, maa nuzzila ilayhim, la wàccee ci ñoom. Yàlla ma ne yonent bi daf ñu war a leeralal ci ñun, nga yonent war a leeral. Nga jël baat leeral di ko firi feeñal, jël ni wax ji wax yu jiitu ji la woon. Subhanallah. Lii boo demee surtout Naxli aaya 42 ba 44 da nga fekk foofu la. Kon nag lii mooy mbirum Mbàkke Sakho. Léegi nag pour wan ni yonent bu Yàlla yónni dalay jox atte boobu nga xam ne dafa la koy yenkeewal sans autant mu yónni kenn, Jibril ñëw. Gis nga Daawud ak Suleymaan, ba nga xamee ni ñaari nit ya ñëw nañu, benn borom tool jël nag, jël juróom ya doo ko ci toolu jàmbur, jur ya lekk tool ba, ñëw ci Daawuda pour mu atte leen.
Fekk Suleymaan a nga fa. Suleymaan ni moom mën na koo àtte. Daawud ni ko bismillah. Suleymaan ni da ngay jël jur yi jox ko borom tool bi, mu koy sàmm, di ratt ci meew mi, di naan, di jëfandikoo leen wi. Nga jël tool bi jox ko borom jël tool bi jox ko borom jur bi, mu bay ko ba mu yegg fa mu yeggoon, ba mu fay dugal ay juram. Waa ji delloo ko ay juram, mu delloo ko toolam. Daaw leen demee atte baa ngoog. Waaye lan la Yàlla wax ci atte boobu le? Mu ne wa Daawuda wa Suleymaana iz yaxkumaani fil harsi. Bi Daawuda ak Suleymaan, bi Daawuda ak Suleymaan doon atte ci waarum mbay moomee. Iz nafasat fii ganamul xawmi wa kunna li hukmihim saahidin. Ba waaja dugalee juróom foofu le, Yàlla mu ne man Yàlla maa seede seen atte googee. Waaye Yàlla lan la Yàlla? Fa fahamnaaha Suleymaan, maa déggloo atte ba Suleymaan. Fahmu, fa fahamnaaha Suleymaan, maa déggloo atte ba Suleymaan. Ndax dafa ne maa wàccee atte ba, maa yónni Jibril mu indi nangam ci Tawraat wala ci Zabuur wala ci nangam? Déedéet. Kon fi Suleymaan toog la ko Yàlla yenkeewal atte ba, mu atte loola. Fa fahamnaaha Suleymaan la, maa déggloo atte ba Suleymaan. Yàlla ko yenkeewal sama atte loola. Kon loolu mooy illa waxyan. Yàlla mu ne loolu lay deey samay gaa yoo xam ne mu yónni kenn. Waaw, da nga koy saxal Suleymaan, weddi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Te yonent bi ëpp Suleymaan mission fuuf. Suleymaan bokkoon yónni ko ci banu Israila, benn communauté kese. Yonent Yàlla Muhammad mission nekk monde entier. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnas. Mboolem nit ñi la ko Yàlla yónni, mboolem nit ñi ba ilaa yawmil xiyaama nag. Waaw, naka la ko Yàlla defee? Kee nga xam ne mission benn communauté la, Yàlla defal ko loola, loo xam ne dana koy àtte sans autant mu ñëw ki téere ba Yàlla ko yëngeewal. Yonent bi nga xam moom monde entier la yilif ba ilaa yawmil xiyaama, nga Yàlla defal ko loolu. Li mooy nilaar. Kon Mbàkke Saaw xamoo lii sariya. Kon nag moo tax sariya boobu Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu dalee ci àtte ku sàcc, wax naa ko sànq, njaaloo, teemay buy amee, kam moo koy àtte? Ndax ñeent teemay yu ko fekkee ñooy dóor? Yàlla waxuñu ko. Ban yar lañ koy dóoree? Yàlla waxuñu ko. Dañuy futti yére yi, dañ ko bàyyi yére yi, wala nañ ko bàyyi balaa ñu koo dóor, ñu indi tegal ko ay veste, veste, veste ba veste jël, ñu bàyyi ko ñu dóor si ko veste yi, wala déedéet? Yàlla waxu ci dara. Kon yonent bi moo ñuy leeral atte boobu leen nuñ koy encadré. Bi ma araka Allah, ci la Yàlla wan. Julli, Yàlla julli leen la wax, taxawal leen julli. Yàlla waxul fooy commencé. Booy julli, démarrer allahu akbar, boo paree teg ci Faatiha ak saar, boo paree rukoowal, booy dem nga wax allahu akbar, sàbbal Yàlla foofu, nga siggiwaat, booy dem sujjóot yi nga sujjóot, wax nangam ba julli nga jeex. Amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Julli leen la Yàlla wax, wa aqimu salaa, taxawal leen julli. Yonent bi moo ñu wax fii la ñuy commencé. Yonent bi moo ñu wax boo paree, boo kabaru armal, teg ci Faatiha ak saar, boo paree allahu akbar nga rukkoo, boo paree nga sabbal, siggiwaat, wax sami Allahu hamida, dellu wax allahu akbar, sujjóot, sabbal Yàlla ba julli ga jeex. Yonent bi moo ñu ko jàngal. Bu imam di jiite, yonent bi moo ñu jàngal imam ci kanam lay taxaw, nit ñi sàpp ci ginnaaw imam. Alxuraan jàngal ñu ko, laajee Coran yi wala Mbàkke Sakho. Yonent bi moo ñu jàngal bu la imam rawee, da ngay julli ci ginnaaw imam, bu paree nga mottali, noo koy defee. Yonent bi moo ñu jàngal bu imam juumee, nan ngeen di xamee ni imam juum na, laaj leen Coran yi ñu wax leen ko ni ñu koy defee. Benn aay bu ko Yàlla jàngale. Yonent bi moo ñu leeral yow booy julli si biir julli ba juum, noo koy réparé. Kon buñ ko toppoon du jeex. Yonent bi moo ñuy leeral ni jigéen du doon imam ci ay góor. Yonent bi moo ñu leeral ni jigéen du bokk ay góor sàppe. Yonent bi moo ñu leeral sàppe góor ci kanam, sàppe jigéen ci ginnaaw. Waaye laaj leen Coran yi, ndax jigéen mën a nekk imam, ndax góor jigéen mën a bokk sàppe? Luñ la wax ne ban aaya moo ko wax. Imam sax ci kanam lay nekk wala ci digg bi? Nit ñi dañuy sàppe wala bloc la ñuy def? Laaj leen Coran yi, dañuy sàppe wala bloc la ñuy def benn dank? Bismillah. Imam bu juumee, ni nga waxee juum nga, Boo ñëwee fekk imam roole benn rakka, noo koy mottale? Da ngay ànd ak imam pare, nekkaat sa imam bopp encore, wala nga bàyyi imam pare nga soog a jël si julli bopp? Noo koy defee? Lépp yonent bi moo ñu ko jàngal. Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Maa wàcce ci yow zikru bi ngi nga leer li ñu la wàcce ci ñoom. Kon loolu leer na. Boo ñëwee ci asaka, Yàlla kat dafa ni: wa fi amwalihim haqqun ma'lum, seeni alal ji am na àq Yàlla gu ñu xam, gu ñu xam. Kon ma'lum fu ko Yàlla waxee mooy loo xam ne xam nañ ko. Bu dee date, xam nañ kañ la. Bu dee somme, xam nañ temps la. Bu dee bis, xam nañ ban bis la. Fa jamaa as-saharatu li miqaati yawmin ma'lum. Firawna daa rassemblé njabarkat ya ci bis boo xam bis bu ñu xam la. Kon bis la moom Moussa jàpp nañ ko ne bis sangam baax na, ñu bis sangam baax na, ñëpp ñu annoncé ko, xam nañ ban bis sangam la. Kon maalum fu ko Yàlla waxee rek mooy xam nañ nangam la. Kon naka la Yàlla waxee asaka, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, seeni alal ji àq Yàlla gu ñu xama nga ca, ngay lu neex waay joxe. Subhanallah. Kon nekkatul maalum. Kon yonent bi moo ñuy wax ni asaka bu dee alal nii mooy toll, asaka mën cee génn. Bu dee mbay bu ñuy roose, asaka bi temps la. Bu dee mbay boo xam Yàlla taw, asaka bi temps la. Bu dee jur, asaka bi temps la. Bu dee or, asaka bi temps la. Lépp yonent bi moo ñu ko wax. Kon wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon boo nee yonent bi du sariyal Yàlla, yonent bi dina sariyal ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Bu loolu amul rek, ñëwal nga leeral yii yëpp incha Allah, te nga détaillé ko ci Alxuraanu Karim, doo ko mës a leeral. Boo ñëwee ci koor, yonent bi moo ñuy wax lan mooy koor, lan mooy koor, ndax koor day tekki lu bari. Yàlla firi na ko ci Alxuraanu Karim, mooy noppi. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Man ka damaa nisër sama Borom ak koor, mooy damay noppi, du ma wax ak kenn. Ñoom bu dee logique bi ñuy demee mooy Alxuraan mooy firi boppam. Kon coranistes yi bu ñu waree ñoo war a noppi, loolu mooy seen koor, ndax loolu Yàlla firee koor. Waaye amul fenn fu Yàlla firee koor bul lekk bul naan. Lekk leen, naan leen ba fajar bi xar ngeen mottali la wax. Waxu ba léegi wax bu leen lekk bu leen naan, ngeen mottali. Kon lan moo manqué bu koy mottali? Duñ ko mës a wax. Kon yonent bi moo ñu leeral ni koor gi Yàlla namm ci lii mooy bu fay xare bul lekk bul naan, bul sëy, bul jëf lu nduroog sëy, bul doo tux, doo nangam, doo nangam, doo nangam, doo nangam. Bu lii amee yàqu na, bu lii gaaralee yàqul koor gi. Waaye Alxuraan leeral ci dara. Moo tax Yàlla ni bima araaka Allahu, ci la Yàlla wan. Boo demee ci aj ak umra, kazalika noonu, Yàlla kat wal yatawafu bil bayti atiq la Yàlla wax, nañu wër néeg ba. Waaye nag Yàlla waxul ñaata lañ koy wër. Yonent bi moo ko wër juróom-ñaari yoon. Safa ak Marwa daw ko la Yàlla wax, waxul ñaata yoon, yonent bi moo ko daw ñaari yoon. Fooy aj, fa ngay commencé sa miixaat, fooy armale, Yàlla waxu ko. Boo ñëwee fan ngay commencé booy aj, Yàlla waxu ko. Loo ciy teg, loo ciy teg, fooy jeexalee, Yàlla waxu ko. Lan mooy différence aj ak umra, Yàlla waxu ko. Lépp yonent bi moo ko détaillé. Moo tax Yàlla ni an tahkum bayna naasi bima araaka Allah, atteel nit ñi ci la ma la wan. Kon Yàllaa ko wan, moom mu wan ñu. Kon nag boo nee soxla wanu yonent bi sallam, mooy dootoo jaamu Yàlla, programme Mbàkke Saaxo ngay jël. Moo tax Yàlla ni fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Yàlla dafa géñ, fala wa rabbika, giñ naa sa borom ni laa yuminuuna, du ñu gëm mukk, hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Loolu dañ laa attewoo yonent bi ci lépp dox seen diggante, lépp dox seen diggante. Hakkimuka, kon léppi jullit ci yonent bi lay attewoo. Waxul Alxuraan de, waxul lu ñu gëm Yàlla mukk, loolu dañoo attewoo Alxuraan, attewoo la yow ci lépp dox seen diggante. Kon attewoo yonent bi mooy lan? Mooy wax naa ko sàcc bi, da ngay dem xool yonent bi nan la attewoon bu sàcc, njaaloo ko zalika noonu la yonent bi, nu mu jullee, nu mu wooree, nu mu génnee asaka, nu mu ajee, nu mu umra, loi yëpp nan la ko appliqué. Mooy attewoo nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla ne du ñu gëm mukk loolu, dañ ko def. Fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Déet la, giñaa sa borom bi du ñu gëm mukk ni loolu dañ laa attewoo yow ci lépp dox seen diggante. Summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma xadaytu. Ba pare nag lépp looy noonu la, du ñu am benn xat-xatu bakkan pour bañ koo jël. Mooy comme ni ko ni ci des def, nga xam ne lépp lu yonent bi jëf day duñ ko jël, soxlawuñ ko, yonent bi duñ ko roy. Mooy jullit bi Yàlla wax ni pour nga mën a am ngëm Yàlla dëgg-dëgg, da ngay àtte yonent bi, te boo ko àtte woo da nga ci ànd ak mbégte ak xol bu dal ak nangu, doo ci am benn xat-xat. Allahu akbar. Yàlla ne kooku gëm Yàlla, fekk defuñ loolu gëmuñ la Yàlla wax. Wa yusallimu taslima, dañ cee womatu, dañ cee womatu nangu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu leeral ci Alxuraan, yonent bi day araamal, day daganal.
Kon Yàlla moo ñu wax loolu. Yow ngay dee du am. Kon da ngeen am ne kenn koy araamal ku dul Yàlla. Yàlla moo ne yonent bi day araamal, Yàlla moo ko wax, Yàlla mii dogal moo wax loola. Wa yuhilla lahumu tayyibaat, mooy yonent boobu bu ñëwee dafay ni daganalal. Waxul yonent boobu bu ñëwee man Yàlla dama leen daganalal, déet. Yonent boobule wa yuhilla lahum, daf leen daganalal at-tayyibaat yu tey yi. Wa yuharrimu alayhim alxabaa'isa, mu leen di araamalal yu bon yi. Kon Yàlla waxul, te ba mu koy wax boobu yonent bi ñëwagul, te ko wax ci téere yu njëkk ya. Kon su neexoon suñu borom mu ne yonent boobu muy may yónni su ñëwee dinaa leen araamalal ci moom, dinaa leen araamalal ci moom lépp lu araam, dinaa leen daganalal ci moom lépp lu tey. Waaye dafa ne yonent boobu bu ñëwee daf leen di araamalal yu araam yi, daf leen di dagal yu tey. Kon Yàlla ne yonent bi day araamalee daganal, Yàlla ko wax. Kon képp ko yonent bi araamal daganal, Alxuraan la weddi. Doo jël nag li Yàlla askan yonent bi ngay noonu, Yàlla yonent bi la wax, mais boppam la bëgg a wax moom. Léegi Yàlla ba ne boppam nga ne boppam la wax, jeex na. Ba ne yonent bi nga noonu waxul yonent bi, boppam la si bëgg a wax. Léegi yaa gën a xam Yàlla lu mu wax moom. Kon kii may li may pas su màgg saaba loolu boo demee surtout Araf ay 150 da ko fekk foofu la. Yàlla waxaat ne xaatilu allazina laa yuminuuna billahi wala bi yawmi al axir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasul. Xeex leen ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu bésu àllaaxira, te fas yéene wu ñoo araamal li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Wala yuharrimuuna ma harrama Allahu wa rasul, te duñu araamal li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Kon Yàlla nee na moom lay araamal, yonent bi araamal, te lépp Yàllaa ñu ko annoncé muy ndigale borom bi subhanahu wa taala. Kon lépp yonent bi araam na, gisoo ko ci Alxuraan, Yàlla moo la sas nga jël ko. Boo ko jëlee da ngaa weddi borom bi subhanahu wa taala, ndax gënoo xam suñu borom. Loolu boo demee surtout Tawba aaya 29 da nga ko fekk foofu la. Kon aaya ba ñuy jeexale mooy Yàlla ni wa ma kaana li muminin wala muminatin, jaaduwul ci ku gëm Yàlla góor wala jigéen, iza xada Allahu wa rasulahu amran, bu Yàlla ak yonentam attee. Allahu akbar. Bu Yàlla attee, ndax Yàlla wax bu Yàlla attee rek mu ci am beneen gisin, waaye bu Yàlla ak yonentam, kon Yàlla day atte ak yonent bi day atte aussi. Sëñ bi lii dem leen ngeen laaj ñu jàng arab. Iza xada Allahu wa rasuluhu amran, la muy tekki mooy bu Yàlla attee wala yonent bi atte. Kon Yàlla nee na doo gis kenn ku gëm Yàlla koo xam ni li may wax dëgg la, gëm na Yàlla, di góor wala jigéen, Yàlla atte wala yonent bi atte, an yakuna lahum alxiratu min amrihim, mu jël beneen choix bu dul boobu. Kon képp ku ne du ma jël atte yonent bi, Yàlla nee na yow gëmu Yàlla, doo góor, muy góor muy jigéen. Waaye Yàlla wax tegaa ci lu gën a doy waar nag, mu ne wa man yasi llaha wa rasulahu, képp ko mooy Yàlla, waxul mooy, waxu mooy Yàlla kese de, ak yonentam. Kon dañuy mooy yonent bi. Allahu akbar. Wa man yasi llaha wa rasulahu, kon nekk ni ñuy mooy Yàlla noonu la ñuy mooy yonent bi. Ko Yàlla ko wax de, ku ko weddi weddi Alxuraanu karim, faqad dalla dalalan baida, kooku réer réer sori dëgg. Mooy képp koy pas-pasu coraniste, mooy da ngaa sori dëgg, mooy da nga weddi yonental mat, da nga mooy yonental mat. Te Yàlla moo ne yonent bi day araamane daganal ci ndigalam moom borom bi subhaanahu wa taala, ndax du waxee bànneex ba kanam, ndax Yàlla dina ko wan loo xam yow wanu la ko, Yàlla dina ko yenkewal loo xam yenkewul la ko, te Yàlla firi na ko ci Alxuraanu karim. Yow nga lànk lii, boo demee suratul Ahzab aya 36 da nga ko fekk foofu la. Kon Mbàkke Saaxo lii ma wax ni xamut dara, ñeent la Yàlla wax: ad diin, al sharia, al milla, al minhaj. Mbàkke Saaxo day jël yëpp ni mooy tari. Yonent bi mu appliqué ñeent yooyu yëpp ci Alxuraan, mooy dañoo tari aaya, mooy diine, sharia, milla, minhaj, tari. Subhanallah, lii mooy pas-pas Mbàkke Saaxo, lii la naxee gaay gaay topp. Kon képp koo xam ne fas yéene woo jël atte Yàlla ak yonentam, mooy yow doo jullit, gëmoo Yàlla, gëmoo Yàlla. Kon lii dafa leer, incha Allah, Cheikh Moustapha. Kon ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ni wax di lépp lu mu yoonal dañ koy jël. Gis nañ ko ci Alxuraan wala gis ci Alxuraan, seen new ci Yàlla jox ndigal loolu.
Kookal la Pape Diaw.
Ah, Yàllaa jox ndigal loolu. Yow jullit bi la war mooy sami'na wa ata'na, dégg nañu, topp nañu. Sa yoon newu ci kam moo ko wax ak waxu ko. Yow Yàlla la sant loolu. Yow boo ko jëfee, jëfee nga santaane borom subhanahu wa taala. Yàlla nga defe ni du ñu gëm Yàlla mukk lu defuñu loola. Doo fekk ko gëm Yàlla, góor muy jigéen, lu dul deful loola. Kon képp ko deful mooy gëmoo Yàlla, Képp ko deful mooy nga Yàlla, mooy nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, ça va. Yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax, fay la, defal la ko sa misaanu xasanaat. Vraiment leeral li nga fi indi am na solo trop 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 sax. Gis nga Oustaz Ba, live bi rek buñ ci yemoon war naa doy wane ni Mbacke Sakho day lëntal. Live bi rek buñ ci yemoon war naa doy bi képp boo ko defoon ñu tasaare ko, ku Yàlla bëgg a gindi bu ko digloo dina xam ni wallahi azim Mbacke Sakho daf leen di nax. Chaque jour boo ñëwee fii indi leen loo xamante ne nii day weddi pas-pasu Mbacke Sakho bi. Ci suuf la ñuy nekk, ñu baree bari dinañ bind waaye duñ am fitu yéeg. Sànq ki yéegoon laaj nañ ko ndax sàngara araam na wala araam, mu lànk ni du ko wax. Xam nga ne lii mooy Mbacke Sakho wax na ko, gëm naa ko, waaye man sax sama fitra bi ma Yàlla bindee nanguwu ko. Kon Mbacke Sakho lënt mi muy tegal yëpp naan lii ma ngoon te millata Ibrahim. Oustaz Ba, won nga ñi ni alxuraan fi nga taxaw weddi ni Mbacke Sakho li muy wax yëpp dara amu ci. Vraiment macha Allah, leer na naññ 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 naññ. Yàlla suñu borom fayal ko, defal ko sa misaanu xasanaat. Leer na bu baax a baax a baax a baax. Alamin yaa ngi fi wala? Alamin de moom bu.